Présidentiel jëm ci wàllu logement boobee la fa tukkee ni ay dogal tukkee ci njiitu réew mi, ndax dal na xel?
Ndax dal na xel, laaj la, ndax programme bi ñu wax ci wàllug logement sociaux, yàgg nañu wax ay programme ci wàllug logement sociaux. Est-ce que mën nañoo xayma ñaata nit ñoo ci jotagum ci yooyu les programmes? Ça fait déjà des années bi ñu koy wax. Wax na ci wàllug matériaux locaux, on est en retard ci wàllu woowu. Da ngay jël réew mu mel ni Burkina Faso, déjà 2016 la ñu commencé introduire matériaux locaux yooyu ci seen i construction, mu jëm ci wàllug brique, mu jëm ci wàllug fer, mu jëm ci wàllug ciment, mu jëm ci lépp loo xamee ni matériel la boo xamee ni bu ñu koy utiliser non seulement ci zone bi ñu nekk di zone sahélienne, dina am durée ndax du gaaw a yàqu, ba pare gën a yomb ci gafa ñi nga xamee ni ñoom ñooy bëgg a tabax seen i dëkkuwaay. Tey am na système bi ñuy gis nii, nga woo maçon mu jël ay truelle di defar ay briques, jël 4 fan wala 5 fan pour defar ay briques. Am système yoo xamee ni ñoom ci benn fan mën nga defar lu tolloog 100 briques yi nga soxla, te ni nga koy defaree du doon ci ciment boo xamee ni dafay cher ci boo koy jënd, waaye lépp ci local bi lay jógee. Kon je pense que on est en retard. Mën na am nag ñoom xam nañu ni retard boobu am na te dinañ ko jéem a rectifier.
Waaw, logement social am tur boo ko déggee, donc dañuy jàpp ni woon boo ko la ngay koy jëndee dafay nekk prix boo xam ne bu yemamaay la, te daanaka gafaga bi nga xam ne moom laa am war na ma mën a may ma am kër. Waaye bu ñu nee logement social ne F1 wala F2 mi ngi jar 15 million, mi ngi 20 million, mi ngi jar 20 million ak juróom. Ban catégorie de sénégalais mooy am logement boobu ñuy tuddee logement social? Président Macky Sall dafa lancé woon le programme 3 5 3 5. Si biir discours am dafa ne woon zéro bidonville. Zéro bidonville nag, boo ko amee da ngay am xol bi ak yéene bi ngir sa doom di doomu Sénégal war a mën a am dëkkuwaay bu baax. Waaye bu ñu nee logement social, kan mooy constructeur bi? Est-ce que société bi nga xam ne moom la ñuy wax HLM la, habitat loyer moderne, moo koy tabax? Est-ce que Société immobilière du Cap-Vert aussi SICAP moo koy tabax? Wala boog dañ koy dënk ay étranger comme ni ñu ko gisee ak Sénégal di tabax ay appartement ak ay dëkkuwaay, comme ni ñu ko gisee ay Marocain di ko tabax ay appartement ak ay dëkkuwaay? Ndax xam ñooñu lañ koy dénk ba pare wëlbati ko dinaa logement social la, kooku bénéfice am la siy seet na mu ko gën a chéré la koy chérélé. Donc habitat social ngal la nañ ko leeral, xam kan ak kan moo war a mën a am si dëkkuwaay yooyu, te mu nekk ay dëkkuwaay yu baax, bañ nekk ay puxus yoo xam ne dañ koy tabax ba pare naan kër yu baax la.
Ay ci ñu ñëw ci Haj Mansour. Haj Mansour, xayma nañu njëgu kër yi 10 jàpp 12 ci ay millions, ndax mécanicien bi wala menuisier bi daan ci mën a jote?
War na cee mën a jot bu fekkee awal na dañu ko yoon. Xam nga sëñ Cheikh da doon wax ni am ko te xam te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Fi Sénégal toll, bu ñu demee bay wax promotion production locaux, tey ci wàllu construction, booy tabax kër, lan nga soxla à l'étranger? Dara, lépp am na fi. Ciment am na fi, am na usine bi dafa fer, béton baa ngi fi, lépp mu ngi fi, ouvrier baa ngi fi. Kon pourquoi ñu toog ba jamono ji ñuy wax promotion production locaux alors que moment boobu lépp a ngi fi? Li ñuy wax ke mooy logement social yi, fan la ñu leen di def? D'abord géographiquement ci réew mi, fu ñu leen di placer def ci am solo. Bu fekkee am na telle place bu ñuy def, ñen ñoo mérite pour dëkk foofa ba noppi? Ci biir ouvrier yi nga xam dañuy liggéey itam, sarax jëlul dëkk. Est-ce que tenir nga compte ci ouvrier yi nga xam dañu bokk ci cas sociaux yi nga xam ne war nga leen a teniraale compte ci ñi war a am ay dëkkuwaay, nga bañ leen a exploiter, ñu liggéey ay logement yu nit ñi dëkkee ba noppi, ñoom nga teniraale leen compte ci bu ñu noppee, bu dee 5000 personnes lañu, dañuy ajouté wu ci nombre logement yi ñu tabax ba noppi, parce que ñoom itam dañuy amaale kër? Parce que ñoom bu ñu tabaxee logement yi ba noppi te amuñu kër, day nekk sarax bu jël dëkk, parce que dañ leen di boole ci couche sociale bi nga xam soxla woon nañu ko leen dimbali. Moo tax ma ni dafa laaj politique boo xamante ni du ñoom rek ñu nekk ci bureau yi, mais dafa am ay réalité boo xam ne Sénégal yi ci lambda bi taaba taaba pour tabax ñaari néegam, réalité bi muy jànkuwanteel bokkul ak ki toog ci bureau am jàng ko technique.